إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكر. قل يا ولي يا بديع يا نزير للمؤمنين إنك الهادي البشير. أزبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا زمن. أزبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا زمن.
Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Ñoo ngi fii Touba Tamaké di màggal suñu màggal gi, macha Allah. Gis nga ñi ñëpp ñu ngi ci biir jàpp ci liggéey yi, fas yéene di ñaan mu jëm ci kaw ci kanam, barke Sëñ Touba. Xale yaa ngi ci waañ wi, ñu ngi defar añ yi. Ci kanamee tuuti ñu commencé defar bernde yi. Suñ mag ñu baax ñi tamit ñu ngi foofu ci biir, ñoom ñëpp teew nañ. Di ñaanal ñëpp jàmm nag, di ko sàkku ci yéen, di ñaan rek Yàlla bàyyi fi suñu xale yu góor yeeg yu jigéen ñi ak suñu goro yu baax yi tamitam, nga xam ne macha Allah suñu doom yu góor yi, ñoom sëñ Cheikh Ndiaye, ñoom ñëpp, sëñ Aliou, ku wëñ juum mbaa doo motal. Yal na leen Yàlla lafal cat ci kaw ci kanam, barke Sëñ Touba. Waañ wi tàng na ma, wax dëgg Yàlla dafa tàng trop trop trop. Incha Allah ñu ngi ci rek, xam ne moom yoonu Serigne Touba moom booy def lu baax maanaam doo ci seetlu lu tàng. Ñaa xale yëpp a ngi ci biir waañu, ñun tamitam gis nga ko, baas bi yaa ngi yëg tàngaay bi nii, mais sant Yàlla rek. Sant. Màggal yi moom sa day changé na bu baax a baax, at mu ne moom day gën a changé, macha Allah, di yokk bu baax a baax tamitam. Mbooloo maa ngi yokk te xéwale itam gis na ci suñu bopp, mu ngi yokk bu baax a baax. Daa di leen soññ bu baax rek, ñuy yokk a góorgóorlu rek, xam ne yoon bu baax moom am tànk ginnaaw, ci kaw ci kanam rek, waaye di yokk suñuy loxo, yokk taxawaay bi, ñu ñëpp ñu doon benn.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk saw tur ak saw sant, di leen siyaare, di leen baalu àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla su borom mu boole nu jéggal, di ñaan ñaan gi nga xam ne ñoo ngi ko doon def, suñu borom nangu liggéey bi yëpp rek te defal leen kàttan ak wér ak wërsëg bu yaatu ban gën ko mën a taxawee te lépp ñu daje ci ak ngërëmal sëriñ bi. Ñu ngi nuyu bokki waa Touba Tamaaka yëpp rek te di leen tatagal bu baax ci liggéey bu am solo bi nga xam ne yéen a ngi koy def, ndax woote lu baax jamono ji ñu toll moom rek la ab jullit war a def, ndax boo demut àllarbay sëñ bi dem di biir Firawna, te suñu borom daf noo togg ci jëf, boo jëfut lu baax jëf la ca des. Kon lii nga xam ne yéen a ngi koy def mooy sant Sëriñ Tuubaa, tudde ko ak màggal, lu ama am solo la. Li nga xam ne moom ngeen ci bëgg ak li ngeen ci yéene, Yàlla na ngeen ci daje ak ngërëmal sëriñ bi. Bokk yi nga xam ne ñoo wuy si ñoom ñëpp it am nañ jaajëf, ndax li tax ñu am jaajëf mooy woote ñu wuy si la dafa yombut, waaye nag nañ jàpp ne ñoom ñu wuy si kenn ku nekk waroon na ko woote ni ñu wuy la. Kon loolu yaakaar naa ku la ca woo rek kon dana la yombalal wuy si gi. Kon ñoom it Yàlla na leen suñu borom gën a may kàttan ak wërsëgu yaatu te lépp rek ñu daje ci ngërëmal sëriñ bi. Xam naa li ci am solo rek mooy ñu gën a boolewaat suñu bopp, gën a bennoo, xam ne li alxuraan wax loolu rek moo wér. Waxtasimu bi hablillahi jamii'an jooje mu wax, wala tafarraqu joojee, dañ ci góorgóorlu bu baax a baax ba bu mu jógee ci ñun. Innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum jooju alxuraan wax it loolu rek moo wér. Dana jullit yëpp ay mbokk lan, kenn ku ne nag da ngay rafetal ak yéwénal sa diggante ak sa morom. Loolu dana nu sàmmal sunu jullit, dana taxit li nga xam ne moom lañ bëgg ñu mën koo am. Li ñu koy may nag mooy du dara, dañuy boole suñu bopp, bañ a xajal seytaan suñu diggante, di yëkkateendoo di tegandoo.
Ndax Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañ yaakaar tey ak ëllëg dafa waxoon ne jëf yëpp ci yéene la tënku, te kenn ku nekk ñaare loo yéene rek boo jëfee loolu nga yomba dajal. Innamal a'maalu bi niyaati wa innamaa li kulli imrin jooje mu wax, innamaa li kulli imrin maa nawaa jooje mu wax. Jëf yëpp ci yéene la tënku, te kenn ku ne loo jëf rek ñaare loolu nga yomba dajal. Kon lu mën a doon lu nekk nañ ci jiital yéene ak pas-pas, loolu dana dimbale taalibe buy jëf, loolu dana la dimbale bu baax a baax. Li nga xam ne moo ci am solo mooy bennoo gi it, mooy dañuy ànd ci dëgg ak njëkk. Ab jullit faaw mu am noo xam ne suñu borom moo ko mooñee noonu, ndax suñu borom dañoo bind ci ak manqué, sa lépp mënta mat, faaw am ci lu manqué. Waaye nag lim matle moom ngay jël boole kook la manqué la rek. Te koo àndalit da ngay xool la nga xam ne moom moo rafet nga àndee kook moom ca la rafet, leneen la ca des nga xam ne njumte la mbaa lu ko nuru, nga xam ne suñu borom moo la gën a xam loola te maanu la ca loola nga bàyyi loola. Ndax dañoo wax ne booy tudd ci nit xoolal la gën a rafet nga tudd ko ci moom, leneen la ca des nga xam ne ab safaan la, loola yow bu ci sa yoon nekk, ndax ni nga ko xamee noonu la ko suñu borom xamee, te teewut it suñu borom def ko na mel. Man damaa yaakaar ne jullit bu nekk boo sañoon da nga baax, ndax baax sonn bon sonn. Kon yaakaar naa baax moom moo ñuy noppal tey ak ëllëg. Sëriñ Tuubaa nag dafa doon koo xam ne nii moom moo xam naa mënuñoo wax ci moom, waaye ku dib jullit wala nga di ab taalibe rek dégg nga ay jaar-jaaram fi mu jaaroon. Moom lépp dafa tegoon ci yoonu siraatal mustaqim ak kennal Yàlla suñu borom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu def ko muy jëwrinam. Lu mu daan jëf ci farata ak sunna rek la ko daan teg. Comme sama classe gi nga xam ne danañ def loo xam ne dañ naan yaakaar naa foog naa gi ko nuru, yooyu it nañ ci bàyyi xel baax a baax. Mooy ñu góorgóorlu ci gëstu ba xam fan la ñuy teg suñu tànk, ndax lu mel ni bis buñ koy defal li ciy jiitu yaakaar naa mooy alquranul karim ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ne alquran daal ne tagg yonent bi, kon buñ jàngee alquran jàng xasida boo rek def ay salaatu ala nabi, kon lépp daal dinay matale. Kon nag tansimuhu bi sunnati yaquduna lil jannat jooje moo waxoon, nan fexe ba tënk foofu. Buñ tënk ko foofu rek doon ciy fas mbaa luñ ci bëgg rek mën nañ ci am lu fooq suñu njort. Ñu ngi jégalu bu baax a baax ci guddal gi.
Yéen mbokki jullit, mbokku taalibe, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, ko di ko ziyaare, ko di ko joxe wàccuwaay mu baax. Te itam di leen naan waa góor jaay ngeen jëf ci bés bi, bés yu Yàlla la ak yonte bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak Sëñ Tuubaa Cheikh Fall ak bés yu jullit ñëpp naal. Di santaat bu baax waa Touba Tamaake ci seen taxawaay ci Serigne Touba, seen taxawaay ci Serigne Touba Cheikh Fall, ba mu leer ñëpp ne ñi moom seen taxawaay bi rafet na lool. Ñoo ngi ñaan Yàlla itam liy jëm ci kanam lool, ndax itam Yàlla bëgg na ko, yonte bëgg na ko. Ku yéen nag, yéen waa Touba Tamaake, ku leen xam xam nañ ci taalube, liggéey jaamu Yàlla, maandu liggéey jaamu Yàlla la leen xame. Kon ñoo ngi ñaan ci Yàlla ak yonte Serigne Touba Cheikh Fall, Yàlla jëm kanam ànd ak wér ak mu ca xiwal. Ñoo ngi am mbégte kontaan bu baax. Mbooloo maa ngi nii, taalibe yaa ngi nii, ñëpp a teew, kenn desut nag. Waaw, kenn desut, kenn ku ne am na pas-pasu moom dong bu amoon ni mu waree mu def bés bi. Di santaat bu baax Serigne Cheikh Ndiaye mi nga xamante ne mooy lépp, mooy jëriñ ci magal bi. Ñu tuddee magal bi Serigne Cheikh Gaynde moom Serigne Mbacké Medina. Ndeysaan moom itam loolu lu am solo la, lu neex la itam ci xol. Kon daal Fall ñu ngi am mbégte kontaan baax a baax a baax a baax. Na naan lii bëccëg bi la rek, waaye bu ngoonee dina gën a taw feex bu baax a baax a baax a baax. Yal na Yàlla boole faj aju yëpp waay. Waaw, yi xëy na jàng alxuraan, ñu ngi ci bernde bi fi ñu toll nii, bu tegu saane ñu def waxtaan wi. Kon itam borom rajo bi ñu ngi la ñaanal itam gudd fan ak barke, mu ca xiiwal ak wér, parce que boo jaamu Yàlla, Yàlla gën a yaatu, gën a wér, gën a taw feex bu baax a baax a baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërëjëf waa Touba Tamaake.
Di la mosawu coono wi, di la jox sa wàccuwaay. Man maay Aliou Faye, maa nekk jawriñu daayira Touba Tamaka bi, waa Nuuru Daarayni. Di sant rek xanaa, di sant rek, di soññaat gaa yi yëpp, xam ne lu baax moom boo koy def doo sonn. Kon maa leen di soññaat bu baax, di leen jaajëfal, di leen wax ne ñoom moom wax dëgg naa la, sant naa leen bu baax a baax a baax a baax. Kon may def témoignage rek, bés bi daal ñu maanaam man daal lu mu jàgg rek, lu ko jagal daal moom laa soxla. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Taxawaay bi de daanaka man kontaan naa ci sax, ndax taxawaay bu rafet lañ ci am, wax dëgg Yàlla, te sawar nañ ci, wax dëgg Yàlla. Képp kenn ku ne daal da ngaa def bés bi ne sa bés la daal moom mu jag rek. Ñoom ñëpp daal loolu mooy seen yitte, waaw. Maanaam dañuy def chaque semaine, maanaam bu ñu fi mu toll nii bu ñu xasee wan magal gi ginnaaw rek, dañuy dal di continuer waat chaque weer, dañu naan diw joxe nangam wala ku mën a joxe daal sa sas rek nga joxe ko ci at mi. Waaw, bu ñu yeggee ca bés ba it, ku ne day indiwaat li ñu war a dajalewaat ci bés bi pour mu jag rek. Loolu daal noonu lañ koy doxalee, ndax yoonu Sëñ Tuubaa daal dañoo jàpp ne maanaam tànku kanam la yor, waaye ginnaaw moom amu ko. Bii de xanaa mooy édition ñeenti yoon ci at mi, quatrième édition. Quatrième édition. Bési tey jii, ah, bési tey jii dañoo jàpp ne maanaam tey moom la gën a def ala daw me, ndax bés yëpp jag na, waaye bii bés moom macha Allah moom, ndax yokkute rek lañ ci gis moom. Programme gi bu ñu xëyee nekk ci liggéey bi, jàng Alxuraan, ndax ki ñu tudde bés bi rek jàng na juróomi kaamir. Waaw, mooy Seex Gaynde, jàng na juróomi, waa kër Sëñ Mbàkke Madina. Waaw, jàng nañ juróomi kaamir. Waaw, macha Allah, xiiwal bi moom am nañ njort ne dina doy moom, macha Allah. Asalaamaaleykum. Soxna yi it moom daanaka moom kenn demul ñu des, ndax soxna yi moom wax dëgg na la am nañ ci Pastef lool, parce que boo xoolee sax dama jàpp ne ñoo gën a am Pastef góor ñi. Waaw, maa leen di sant bu baax it, di leen gërëm, di leen jaajëfal itam, ndax liggéey moom ku koy liggéey soñ ko da cee baax lool, su rawatina liggéey bu baax, waaw. Xanaa di ñaanal ñëpp jàmm rek, di ñaanal ne ñëpp ku ci teew rek déwén yal na ngi teewaat to dara bañ laa jot, to nga yokk it ba yëg ko bi jaayu Xaadima Rasool.
Gën a santaat rek waa daayira bi ak waa dëkk bi, mbokki dëkkandoo yëpp, ñoo ngi leen di sant bu baax a baax. Yéen itam, yéen waa rajo bi, ñoo ngi leen di sant seen teewaay, di ko rafetlu bu baax a baax. Di leen xamal ne bés bi moom da ni ko Seydina Ali waxee rek, tànk kanam daal la am, waaye amuñu ci tànk gannaaw moom. Am nañ ci Pastef bu baax a baax a baax. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wax dëgg Yàlla, jigéen ñi, gis nga taxawaayu jigéen ñi rafet na lool. Ca suba ba léegi ñoom ñëpp ñu ngi ci, daanaka dem ba léegi sax. Góor ñi itam naka noonu, baas yeeg yi nga fi gis yu ci bari, lu ci waa Touba ñi andiwut rek ñoo ko dajale. Ndox mi doy na, wax dëgg, xiwal yi itam doy na bu baax a baax. Sëñ Modou mi di sunub sëriñ itam noo ngi koy sant, moo mboolem maara yi fi nekk yëpp rek, sant nañ ñëpp. Wax dëgg, taxawaay bi rafet na bu baax a baax a baax. Di ñaan Yàlla teye ko ay déwéni déwéni déwén rek. Tey ñaan Yàlla gën fee yàggal suñu xalifa bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, mu yàgg fi lool te wér.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر.